Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi nuyoo ko ziyaar bu wér, di ñëw ci xadiisu tey ji. Daa mel ni nag ñaari fan yëpp nag ñëwuñ ci woon ndax amee woon gànt. Moo tax tey nu bëgg a jël ñaari xadiis yi sësaloo ci baabu raja ci téereb Riyaadu Saalihiin ba tey. Mu defee kon mu doon ñaari fan yi nu weesu. Daa tàmbalee waxaan Jaabirin, xadis bu njëkk bi moo tàmbale noonu: waxaan Jaabirin radiyallahu anhu qaal, jaa dikk na arabiyun, ab sàmmkatu arab, ila nabi, jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa xaalatam wax: yaa rasulallahi, yow yonente bi Yàlla bi, mal mujibataani, yan mooy yiy waral tàbbi aljana ak tàbbi sawara? Xaala mu ne: man maata, ko faatu, laa yushriku, du bokkaale, billahi ak Yàlla, shay'an dara, daxala mu tàbbi aljana aljana. Wa man maata, ku faatu, yushriku, di bokkaale, bihi ak moom, shay'an dara, daxala mu tàbbi annaara sawara. Rawaahu Muslim. Jaabir, Yàlla na ko Yàlla doole gërëm, moo ne daa am sàmmkatu arab bu ma sa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: yonente bi, daa laa bëggoon a laaj ñaar yi nga xam ne, maanaam li nga xam ne mooy waral boo ko defee tàbbi aljana ak li nga xam ne mooy waral boo ko defee tàbbi sawara. Ne yonente bi ne ko: ku faatu dellu ci Yàlla te bokkaalewu ko ak dara, dana tàbbi aljanna. Ku faatu nag dellu fa boromam, bokkaale Yàlla ak dara, ba mu jàppe leneen muy Yàlla, dana tàbbi sawara. Loolu mooy benn xadis bi. Kon wa an Anasin radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam wa Muaz, te Muaz radifuhu, mooy kamu toggal, xala raxli, ci raxla ga. Qaala, mu ne ko: yaa Muaz, yow Muaz. Qaala, mu ne: labbayka, wuyu naa la ca gannaaw ak wuyu, yaa rasulallahi, yow yonent Yàlla bi, wa saadayka. Labbayka, baatu bu labbayka ak saadayka dañ koy wax léeg-léeg ci bu fekkee kenn dalaa woo te mu nekk ku màgg ci yow lool, dañ ko koy faral di wuyoo. Waa labbayka, saadayka, xanaanayka, baat yooyu moom dees ko jekk-jekk rek di wax, xanaa lu may ku la koo xam daal danga koo màggal lool, bu la woowee des na ko faral di wuyoo noona. Labbayka day firi gannaaw wuyu naa la ci gannaaw ak wuyu. Saadayka di firi maanaam ishaad rek, mooy am naa mbégte lool ci woo gi ma woo, ànd naa ci mbégte. Muaz noonu la tonto yonte bi ko yonte bi woowee. Xaala, mu ne ko waat: yaa Muaz. Xaala, mu ne: labbayka yaa rasulallahi wa saadayka. Xaala, mu ne ko: yaa Muaz. Xaala, mu wax: labbayka yaa rasulallahi wa saadayka, salaasan, ba mu ñetti yoon. Xaala, mu wax moom yonte bi ne: maa min habdin, amul benn jaam, yashhadu, dana seere, an naka lay mbir, laa ilaha, amul benn buur, illa Allahu, ndara Yàlla, wa anna Muhammadan, ak naka Muhammad, abduhu, jaamu Yàlla la, wa rasuluhu, te yonenteem, sidqan, ci ak dëggal, min xalbi, ci xolam, illaa xaramahu, ndare mu xaraamal ko Allahu Yàlla, ala naar, ci sawara. Qaala Muaas wax ne: yaa rasulallah, afala uxbiru, ndax duma xibaar, bihaa, ci moom, annaasa, nit ña, fa yastabshiru, ba ñuy bëgg? Qaala, mu ne: idan, kon, yattakiloo, dañuy wakkirlu. Fa axbarta, xibaar, bihaa, ci Muaas, xinda mawti, fa faatoom nga, taasuman, ngir rek ragal bàkkaar. Xadis bi muttafaqun alayhi la. Wa xawlu wa taasuman ay xawfan, ngir ragal rek, mina ismi, ci bàkkaar, fii kat mi haadal ilmi, ci nëbb bi la xam-xam. Anas, Yàlla na ko Yàlla dolli gërëm, moo nettali xadis bi, moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa masa ànd ak Muaaz ibnu Jabal togg ko. Togg buñ ko waxee mooy nga war dara, am ko war sa ginnaaw, loolu mooy togg. Yonente bi woo ko ne ko: yow Muaaz. Muaaz ne ko: labbayka yaa rasulallahi wa saadayka. Yonente bi waat ko, mu waxaat ko loolu. Yonente bi waat ko, mu waxaat ko loolu. Nga xam ne woo na ko ñetti yoon, bu ci ne rek Muaaz tontoo ko noonu, wuyoo ko noonu. Ba matee ñetti yoon, yonente bi ne ko: Muaaz day amul benn jaam boo xam ne seere ne Yàlla rek kay buur, Man mii jaamu Yàlla di ab yonenteem bu mu yónni. Jaam boo xam ne seere na loolu daal, te loolu di dëgg ci xolam, bu dee moom jëfi naafiq la nga xam ne gëm ko ci xolam du ko jariñ. Waaye bépp jaam bu seere loolu rek, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, te loola nekk lu mu fas ci xolam, lu dëgg ci xolam, Yàlla dana araamal ci moom jëmmam sawara. Ba tey nag ci ñenn ñi koy sarxu nag dañ koy inde maanaam ay xarama alayhi alxuluuda fiiha, Yàlla day araamal ci moom mu sax sawara, nga xam ne dañuy sukkandikoo rek ci yeneen nettali ya te mu bari lool, di wane ne moom ku gëm Yàlla bu fekkee am moykatu Yàlla la woon, bu ko Yàlla jéggalut dana tàbbi sawara, waaye dafa dul sax. Bari ñi koy sarxu ñoom dañ koy dégge noona. Muxaas ne yonente bi waxee loolu day dama ne ko ah yonente bi teema ko wax nit ñi, ndax xam naa bu ma leen ko waxee day danañ bëgg lool. Yonente bi ne ko ah kon boo leen ko waxee day dañuy sukkandikoo, maanaam dañuy néewal ak topp Yàlla ba noppi ñemee mooy Yàlla lool. Looloo tax Muxaas da koo nëbbu kon xadis ba mu demee bay bëgg génn àdduna ci la ko door a nettali rek, ngir rek ragal bàkkaarub nëbbu xam-xam. Fekk nëbbu xam-xam moom daa am bàkkaar, bàkkaar boo la doon daw ba tax mu nettali ko ba mu tollee ci buntub génn àdduna. Li taxoon kon mu bañoon koo nettali ci biirub dundam mooy li yonente bi waxoon ne ko loolu de moom nit ñi boo leen ko nettalee daañu néewal ak topp Yàlla lool, ba noppi ñemee mooy Yàlla lool. Moo tax kon bi muy firi baat boobu taasuman wax ci ay xawfan minal ismi fi katmi haadal xilmi